Mbégum yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu wu ne. Te Sëñ Tuubaa wax na ci làmmiñam nee na murit bi koy jàng ak bi ko dul jàng mi ngi mel ni suufas noor ak suufas nawet. Xam ngeen ni bokkul. Maam Cerno Birahim nit ñëw na ci moom di ko jàmbat jamono ju metti ak ju tar ci moom, mu ne ko xanaa xamoo Mawaahibu Naafi. Cheikhul Khadim wax na ci làmmiñam nee na bu junni nit doon jàng Mawaahibu Naafi bis bu set junni yoon du tax mu sàkk Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu njariñ yi foo ko takk weesu na. Bokk na ci jagleel yi nga xamee ne si ni sëriñ bi nee na amee naa ko ci xasiida gi, mooy nee na ci xasiida gi la ma Yàlla wodde, ci xasiida gi ci la ma Yàlla muccale ci texee. Yaa man kasaani, yaa man saqaani, yaa man xamaani anil xalaay. Waaye sëriñ bi nee na ci xasiida gii ci la ma Yàlla joxe njub, ci la ma Yàlla muccale ci mboolem lu ñuy yedde, ci la ma joxe karaama ba mu doy ma sëkk. Habli istiqaama xinnil malaama hablil kalaama bisil liwaay. Waaye ci xasiida gii ci la sëriñ bi ne fu ma mën a ne liggéeykat bi yonent bi laay doon sallallahu alayhi wa sallam, du ma xëy ci lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Innil xadiimu haysu uqiimu wala arimu zal ittisaay. Ci xasiida gii ci la sëriñ bi waxee ne jël naa sama dënd ak sama loxo ak sama làmmiñ lépp jox yonent bi. Lakkal lisaani maal janaani wala udaani ka shu'araay. Ci xasida gi ci la Sëñ Tuubaa waxe ni Yàlla defal na ma kaaraange ci sama wet yépp, sunta makaani zitta amaani. Waaye nag ci la ma defee xutbu zamaanu jamono, xutbaani yëgu du yóotu génn ci man, maa koy yor di ko jox ci sama njaboot ku ma neex, habli zamaani bisil baqaay. Xasida gi Sëriñ Tuubaa nee na ci la ma Yàlla sàmmale sama góor, sàmmale ma ci sama jigéen. Akrim bi aali xaami ayaali raa'i rijaali xismin nisaay. Ci xasida gi ci la sëriñ bi waxe ni sama ñàkk ci la ko Yàlla gindee ba mu set wecc. Adabta faxri lii sunta sirri min xayri makri wala hijaay. Xasida gi ci la sëriñ bi waxe ni ci la ma Yàlla tarbiya ba ma am lu ma doon bëgg, mu sellal sama bakkan ba mu sell lool. Zakkayta nafsi fakkakta xabsi azabta lafsi sutta xitaay. Ci xasida gi ci la sëriñ bi waxe ni ci la Yàlla saxale sama jëmm ci kaw suuf ba dootuma fi jug ba faaw, ab xayta zaati maal ataay. Waaye ci xasida gi ci la sëriñ bi waxe ni Yàlla far na samay bàkkaar ci sama waxtu ndaw, toppatuma dara. Yaa xayra maaxi maxaa junaaxi maal misaay waxta sibaay. Ci xasida gi ci la Sëñ Tuubaa jële mbooloom ak lépp lu mu yilif jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laka rujuu'i maa jumuu'i bi xayri juu'i wala xataay. Waaye ci xasida gi ci la sëriñ bi waxe li mu doon ci yonent bi, wax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon, wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku tedd ci wet yépp, waaye man maay ki koy liggéeyal. Antal karimu annal xadimu dëhëran udimu fii ka sanaay. Xasida gii ci la Sëñ Tuubaa gise ñaari jumaayam, muy Jurbel ak Tuubaa. Inni bi mati ayantu ribi xataan wa nutqi maal binaay. Waaye ci xasida gii ci la Sëñ Tuubaa waxe ni lu ma yoroon ci daa bind naa ko ngir yonent bi, baat yu ma yoroon ci sama dënn ak i maanaa bind naa ko yonent bi ba mu jeex tàkk. Xaara midaadi xaara fuaadi an madiya lil budalaay fa kayfa ahwi madahan li muxi wal madu mooy lil waxalaay. Ci xasida gi ci la Sëñ Tuubaa yuuxoo baatam ba ñëpp dégg ko, mu ni ñëw leen wàllu ma ci ngën ji mbindéef, li ma ci bëgg sama bopp doyatu ma ci. Laakin unaaji kullal ibaadi ilaa imaani bila janaay. Woo géej woo jéeg, yaa ahla barri yaa ahla bahri uju li bari bari saxaay. Ci xasida gi ci la Sëñ Tuubaa xaaje am atam. Lahum tidaahi baada najaa inda sabaay wa fil masaay salaatu sitta bi mati sitta tati ba ma tisaay. Ci la xaaje at mi, juróom benn weer yi mu jox ko yonent bi ci di ko tagg, yeneen juróom benn weer yi mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko kañ. Waaye ci xasida gi ci la Sëñ Tuubaa waxee ni Yàlla defal na ma ku ma gis bëgg ma. Hablil buruura xinil xuruura habdan suróoli kulli raay. Xasida gi ci la Sëñ Tuubaa waxe ni sama xalima ak sama wax ak lu mu mën a doon Yàlla sant na ko gërëm na ko. Waskur xilaami wax ma kalaam bilaa malaami wala tiraay.
Bu ñëwee nag ci lu tax a jóg dëgg, mooy Sëñ Tuubaa na mu jàngalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida gii ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon al insaanul kaamil, mat sëkk ci lépp. Boo ñëwee ci xasida ko ci fekk. Te li ci doy waar mooy Seexul Xadiim tuddul fenn turam, da koy junj rek. Sëñ Tuubaa nee na kii ma leen woo jëme leen ci moom mooy ku leer ki, mooy borom leer yi, mooy borom mbég mi, moom laa joxoñ ci lii may wax. Daakal muniiru, daakal bashiiru, lahu ushiiru bi daf talaay. Nee na kii ma leen woo moo gën ci bindeef yépp, mooy borom may te mooy joxe may. Xayral baraaya yaasal masaaya yaasal ataaya saful biraay. Sëñ Tuubaa nee na kii ma leen woo mooy borom taar bi, mooy yonent bi, ci laa jéngi jëm, jëmatuma fenn. Antal jamilu lakka amilu antal rasulu bila jiraay. Ci xasida gi ci la Sëñ Tuubaa waxee ni Moustapha mooy ki ñu war a topp, daakal mutaa moom lañ war a topp. Waaye ci la waxee ni Moustapha mooy jàmbaar, daaka sujaa. Waaye ci xasida gi ci la Sëñ Tuubaa waxee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy kilifa ñëpp ci yoonu Yàlla, waaye nag mooy xajju boroomam, daakal waliyu, daakal nabiyu, daaka sabi fil ittibaay. Waaye ci xasida gi ci la sëriñ bi waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tedd ay cosaan, moo yéeme, lu waay bëgg moo la koy jox. Daakal asibu, daakal nazibu, daakal ajibu baadil xibaay. Waaye li ñu tuddee xaqiqatul muhammadiyya ci xasida gi la ko Sëñ Tuubaa leeral. Shamsu sumuusi mooy fu dara leeral rek Moustapha ko leeral, mooy xaqiqatul muhammadiyya. Rasul ruusi kilifa goo fi gis moo ko yilif. Xayrul anisi lil awliyaa yi mooy wéttali wàllu yu Yàlla yi. Fu wàllu yu ne di fa jaamu Yàlla, leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy biddanti, moo koy teg ci yoon. Ci xasida gi ci la Sëñ Tuubaa waxe ni bu ko kenn nuróole kenn, bu ko kenn nuróole lu Yàlla bi, wa huwa nafiisu falaa taxiisu, wa huwa raisu lil anbiyaa. Ci xasida gi ci la Sëñ Tuubaa waxe ni Moustapha mooy saafara dënd yi, waaye mooy leeral lépp. Sifaa suduuri diyaawu duuri badru buduuri baadi diyaay. Ci la waxe ni Moustapha moo di xéewal ba wecc taw, waaye nag ci la amee garaatu ku bëgg a nooy, bëgg a toroxal jullit ñi mu mel ni gaynde sibi ci sa kaw. Xaysu shakuuri laytu kafuuri naafil nafuuri mubdi xalaay. Ci la waxee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg a dem àjjana na ko topp, ku bëgg a dem sawara na ko moy. Daan nag wax naa leen àjjana, wax leen sawara, yéen borom xel na xool leen ba xam fu ngeen bëgg a dëkk. Jannaatu haadi niiraanu aadi fal fadlu baadi li no xalaay. Nee na kii ma leen woo, bàkkaar lu mu bari bari ku ko wuy si mu setal la. Loo ñàkk-ñàkk boo ñëwee ci moom boo ko laajee mu jox la. Maahil xataaya baadil xataaya haadil baraaya bilaa xalaay. Ci xasida gi ci la Sëñ Tuubaa waxee ni ku ñëw ci Moustapha ngir sàkku xam-xam mu xamal la, ku ñëw ci Moustapha ngir sàkku alal mu jox la, ku ñëw ci Moustapha ngir bëgg andi mbewte wala reewana mu alal la toroxal la. In raama ilman aw raama zulman aw raama zulman baaxi li xaay fa zaaka yuhda wa zaaka yuhda lahu wa yubla daabi saxaay. Xasida gi ci la Sëñ Tuubaa waxee ni Moustapha mos la béytingal kenn. Koo mën a doon problème boo musa am, boo ñëwee booy wax ak moom dalay déglu ba nopp mu réglé sa problème. Ndaw bu ko wooyee mu wuyu ko, bu ko ku ñàkk wooyee mu wuyu ko. Mushkil li saakin, bisrun li baakin, muskin li xaakin wasin li day. Ci xasida gi ci la Sëñ Tuubaa waxee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku sóobu yoonu Yàlla ba nar a gàgg moo lay gàgganti, moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Waaye koo xam ne ci téere rek nga yam, yonent bi nee na, borom xam-xam yi nee na dana la bàyyi loo mën a jàpp ba am lu wér. Mun jin li saani man jan li naasi jaali xawaari an si tixaay. Waaye ku damm wala nga ami problème wala nga ami jafe-jafe, boo ñëwee ci moom mu defar la ba nga mën la nga bëgg a mel. Xunmu faxiiri jabru kasiiri siitu xaqiiri baaxil wi xaay. Waaye ci moom la boole ñaari mbir, wam wal jali wam wal xafiir. Feeñ ba noppi nëbb, dafa feeñ di feeñal Yàlla, di feeñal li Yàlla bëgg, waaye dafa nëbb dara jàpp. Mus la yëkkati boppam ci kaw kenn. Ndax bis bi ko Jibril dikkalee ni ko sa borom nee na yaay xayrul xalq, yaa gën ci nit ñi, Moustapha dafa ruuse ruus ba jël loxoom di ko jàpp-jàppal ci suuf. Babacar mi ko xam ni ko waxal Ni huwa naasu wal miisaanu ni'mal mumakkin. Bindee fi Yàlla yëpp ñu leen tegoon ci balance, teg Moustapha ci balance, Moustapha wat leen. Huwa naasu wal miisaan ni'mal mumakkin. Kon mooy wa huwal jaliyu wa huwal xafiyu. Waaye nag caay-caay lu mu bari bari, boo ñëwee ci moom mu faral la ko. Loo bëgg ci xéewal nu mu mën a toll, boo ñëwee mu jox la ko. Maaxil rasaayil muqtil fadaayil muxyil manasil baadal afaay. Kër gu ñu tudde yonent bi, kër ga day ràpp. Kër gu ñu koy tudde, kër ga day dund. Baani duyuuri maal xuyuuri baaxi suuru lil julasaay. Ku toog ak moom bépp kenn toog ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di am de benn problème. Lil julasaay, ku toog ak moom am sëg bëgg. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ni'mal azimu, kookoo màgg, kookoo rëy, ni'mal karimu, kookoo tedd, ni'mal muqim lu wasaay. Fu mu fi taxaw mooy taxawal ñëpp ba ñëpp am lañu bëgg. Waaye maa al uyubi mubdil xuyubi munxil juyubi min attaxaay, mooy far ayib yi, mooy joxe ay xaybu yi, mooy muccal poos yi ba poos yi def dara, munxil juyubi min attaxaay. Waaye lahul xitaabu, lahul jawaabu, lahu salaama ridaay. Moom laay waxanteel, bu Yàlla waxee mu wuyu, moo am tiyaaba, moo am ngërëm, moo am lépp. Saa bu tàllalee loxo nga ñëw ci moom, tàllal ko loxo, da ci teg ba nga doyal. Musdil ayaadi. Waaye ku ñëw bëgg a andi lu dul teraangay lislaam, mu toroxal la ba nga dellu. Murdil aadi muqtil muraadi maa raxaay. Waaye mooy koo xam ne day jubale, day gindee, day tege nit ñi ci leer. Haadi mujiiru nuurul muniiru xaytul basiru li seqtidaay. Waaye mooy koo xam ne taar bi Yàlla wàcc ci moom ak ngëneel Yàlla wàcc ci moom, ci moom la jëkke, ci moom la yam. Yaa zal jamila, yaa zal fadila, antal wasila li sil xadaay. Pays Yàlla, pays bu ci leer, yonent bee tax mu leer. Xayral ibaadi baabal ayaadi nuural bilaadi asnaara jaay. Xayral anaami fii ka xilaami bilaa malaami bal bi ridaay. Lépp moo ko defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu ñëwee jamono, sëriñ bi ne dafa fekkoon famille yi di xeex ak di xëccoo, moo leen sàmm, muccal leen mboolem ay wu fi ne woon, mu faxas ko andi yiw. Xamal ayaala kafal xitaala maxal majaala bilaa rifaay ak fa surura abdal xuyura xaada surura li si rajaay. Moo jox ñëpp aw yiw, moo jox ñëpp li mu bëgg. Nee na mitit yi moo ko fi jële. Safa saxiima nafal alima xaadal xadima ilal najaay. Tartar yeeg mitit yeeg yëpp yonent bi ko fi jële. Jéng yi na jéngoon nit ñi téye seenum xel, moo ñëw jàngale ba ku ci ne mën a jëfandikoo sam xel, xam fa nga jëm ak fa ngay teg sa tànk. Xob yi jéngu ñëpp, xat fakka kablaa xat bakka fatlaa fa dur wala fi jaay, indi njëriñ yëpp. Mboolem kiris yeeg mitit yeeg lépp moo ko dàq. Jaali nawaay mubdi ajaay naa fi masaay baadi luwaay. Sëñ bi ñëw na ci moo ci saatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, moo ci sa yim doon def. Laka xawaari min sil xalaay laysa li saabi wala li jaay. Kéemtaan ak mujisa ak xar baax yi ko Yàlla jox, kenn musu ko cee fekk. Lépp wax naa ak moom, ku ci ne jàmbat na ko mu faj sa aajo. Ba xam ne kuy xeetli bay xeetli ay kéwal, di xeetli ay mbët, di xeetli ay garab. Zabyun yukallim dabbun yusallim teeru yaasim kasib daay. Ba nit ñi maral ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci teen, tifli ci teen bi, kenn teen bi fees dell ak ndox. Loolu rëy na, biirum tafuudu bi daal di saay ci kenn du ko ji, loolu rëy na.
Sëñ Matar damaa yónni yëkkati àddiya mi ngi nii.
Jërëjëf sëñ Maxtaar. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doone ku mën a xettilee, xettali na ñëpp. Mboolem jikko yoo xamee ne si nit bu ko amee mën a defar aw xeetam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel na noonu. Sëriñ bi ñëw na ci al isra wal mi'raj ci xasida gi, nam bàyyi ko fii ba dem ca boromam ba dellu si, la ko tàmbalee ca xat xaasa faxra min xiina asra bil jismi daara bi laftiraay akrim bi rabbi asra bi xibbi laylatil qurbi ma al baraay ba ca xat aaba layla xat saba nayla, yooyu yëpp ñëw na ci. Waaye sëriñ bi bi mu noppee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci fadlu saxaaba mu ñu àndoon ak yonent bi.
Bu ne alal atiixi rek Ababacar moo tax muy wax baabi tariix, waaye bu ne alal wasiiri rek Omar a tax muy wax, bu ne alal diyaay Usmaan a tax, bu ne alal xaribi imam Ali. Mujj mu ni ala sahaaba ñoom ñëpp mu dugal leen, mujj mu ni ni'ma rijaal lahum majaal niilu wanaalu waxtal anaay. Ba ci yàgg mu laafal waa Badar fa wattu amri li umri ma ahli badri bilam tiraay, ñoom ñëpp mu dugal leen. Tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu ne leeral ko ci xasida gii nga xamee ne si nii ma leen ko waxe, ku bëgg a gis insaanul kaamil, nit ku mat sëkk, boo ñëwee ci xasida gi day leer nañ. Fi ma ciy tëje nag ndax waxtu waa ngi dem, mooy kii bind xasida gi faaw ñu taxaw ci moom muy Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa fi mu jaar Yàlla ak fi mu jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fi mu jaar bindeef yi, boobu histoire moom képp moo ko am. Te moom bi mu ñëwee daa yoonal fi borom xam-xam baaxoo jaar mu jaar fa, tënk nit ñi ci sunna, tënk leen ci alquran. Banaytu taatiya bi ittibaa bi dikri wa sunnati wal ijmaa. Waaye daal di wax lu leer nañ, hada wa inni daara xat fa wat amri lahu wa min zunubi tub, mbiram mépp mu jël ko jox ko Yàlla, daal di def jubub lislaam muy diineem, def yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu di yonantam, def alquranam muy dalilam di wéttalam. Allahu rabbi wa huda al islam diini wa afdalul wara imami, raditu bil islami diinan la yazul wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul. Jaamoo Yàlla nu ne, liggéey la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nu ne, ni mu liggéey la boromam ak ni mu jaamoo ak ni mu xettalee bindéef yi, nit mus la mel noonu. Moo tax mu jël cërub Yàlla ci wet yépp di xejj boromam. Nee na Yàlla bi mu nammee li mu namm ci man, mboolem lu ma nit musa xamal da ko mucc sama benn sànni ci àll. Est-ce que daane liya yaquudu ilma man taxaddamu wa man taaqaru wa tabdul xidam. Mboolem xam-xam yi am njëriñ yépp Yàlla dañuy kun mu dugg ci sama dënn. Nu nuy jaamoo Yàlla, xeeti jaamu bu mën a doon Sëñ Tuubaa jiitu ci jël ci pee. Suñu borom muccale ko nu ne, sàmme ko nu ne, mu jekku woy nu ne, jekku sangam nu ne. Guddi gii ñu ne muy guddi mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu musaana ñëw Sëñ Tuubaa day dindi kaalaam sol mbaxanam cuuri cara ba nit ñi di gis xar kanam bépp, di gis jib bi. Te bis bi gën a texe ci taalibe mooy bis bi mu gisee Sëñ Tuubaa, ndax nit saa bu bëtam bi tegu ci Sëñ Tuubaa mucc na ci sawara. Waxuma ne sax ki ko gis, waaye ku gis ku ko gis képp mucc nga ci sawara. Ndax Sëñ Musaa Ka nee na ku ko gis ku gis waaju gis ku ko gis, bu ngeen demee te booba gis mu ramm leen ba kenn du torox. Te guddi gàmm Musaa ñëw day dindi kaala gi daal sol mbaxanam cuuri cara, jib ji di feeñ muy muuñ rek, di joxeel boppam ataaya, di joxeel boppam kafe, di wis nit ñi parfum, waaye di leen jox addi. Mboolem lu mu wax ci jës bu ni ku ko def danga ko amee ci gàmm gi moo ci daan jiitu. Mus la tekk ni ku mus la aat ni ko. Nit ñi sax dañ ko daan dàq guddi gàmm, waaye foo toll ci njaarim dégg ko mën a xat xaama xayrul basari wasta xiyaari zumari ila tawi takaburi kal badri wastan jum. Gis nga safar bay muuru weeru donga yee, waaye koor ak gàmm weeru Sëñ Tuubaa. Ndax nee na barakata sëhra yi xaadataaliya maxtiira wana fata abtaaliya. Lu ma bëgg gàmm ak koor ñoo ma ko jox, lu ma doon daw gàmm ak koor ñoo ma ci musal, waaye nag safar yéene ko moom yéen donga yi. Kon nit ku ne ab soppeem la am, te Moustapha mii mooy soppeem Sëñ Tuubaa. Fu Sëñ Tuubaa musa ne yonent bi fekk na ko, Sëñ Tuubaa yonent bi sax fekk na ko Gabon. Cheikh Anta bi mu ñëwee Gabon, Sëñ Tuubaa dañ ko Cheikh toogal ci lal bi, mu ni ko Mbàkke ëpp naa def, mu ni ko sama soppee ba moo ma yëgal ni yaa ngi ñëw, moo toogal ci lal boobu. Cheikh Anta nag ndigal lu ko Sëñ Tuubaa jox da koy jëfe, mu daan ne ñoom ci lal bi daal di toog. Ba muy ñibbi Sëñ Tuubaa ne ko foofu naa la may lal. Kere ba waajuram wàccee muy Maam Anta Njaay Mbàkke, moom la Cheikh Anta jël yaayam teg ko ci kaw lal bi, ñu gas lal bi muy bàmmeel. Sëñ Moussa Ka nee na lal baa nga woon Gaawaan ba sunu maam Anta faatoo ñu teg ko ci mu mel ni jant. Njaarim ji Moustapha sallallahu alayhi wa sallam fekk na ko fi def ak moom 15 fan. Keroog la Sëñ Tuubaa bind yaqiini ilal janaati maa laysa yuhmad rasulun karimun baytana saar Ahmad. Nattu bi li muy rëy rëy Fu mu fi musa dem, Moustapha koy jiitu, won ko fi muy toog, won ko ni muy def. Kon dafa ànd ak moom ci lépp. Rafiqi kitaabullah wal Mustafa nabi wa asa fi bari na atu. Waxoon na fi sëñ Daam Abdourahmane ni ko waajal ñu dem Màkka, mu wooluwaat ko ba mu ñëw ni ko wàccaay wi faf na yeex ba ki ma bëggoon a seeti faf na ma gane si mi ngeen man léegi daama Rasulullah nus baax ni saa ma ko bëggee gis-gis ko. Kon Yàlla na Yàlla dimbali, taxawunu, sàmmunu, ñu yàgg fekk guddi gi. Mboolem jëwriñ ñi ak kilifa yi ak ñi jàpp ak ñi def seen alal yépp ci bis bi ba bis bi jag, yàlla leen Yàlla fayal boppam ci dara ji Sëñ Tuubaa. Sëñ Mourtala, jërëjëf, yaag sëñ Jibi ak mboolem ñi taxaw liggéey. Yàlla Yàlla taxaw leen te sàmm leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.